Dette cachée bi, Macky Sall saisir na le Fonds monétaire international. Avocat yi ñu ngi interroger wu ci institution sur les conditions dans lesquelles elle a validé le calcul d'une dette cachée. Te yemul foofu rek, parce que défense bi ñoom sollicité nañu rencontrer un représentant du FMI sur ce dossier. Est-ce qu'un jour cette affaire-là sera tirée au clair? Et à entendre Macky parler ou vu le procédé bi nga xamante ne nii moom la nekk di amal, man je commence réellement à croire qu'il n'y a pas de dette cachée, Feuz.
Nafi, kon yow ba tey mbirum je crois ak je ne crois pas.
Parce que bu nekkee ci Bu nekkee ci campagne setal boppam boobaak léegi, je pense que maa ngi nii nag, sàcc bi du ko wax vraiment.
Ma jàpp leen ma, maa ngi nii. Loolu sàcc bi du ko wax. Macky Sall mi dem consulter ay conseillers ba noppi, conseillers yi mat lañ doon lool. Ñëw nañu Sénégal, laajte nañu, joxuñu leen li ñu laaj. Transparence voudrait que li ñu laaj nañ leen ko jox. Rapport caché yi nañ ko génnee ba noppi, ñu doog a mën a wax ci dette cachée nag tamit. Waaye tamit denc seeni rapport, kenn nanguwul génnee rapport yi, ah, ba noppi di ñu wax waxu dette cachée. Macky mi ngi ci logique boo xam ne ci la nekkoon depuis bi mu commencé wax ci dette cachée ba. Xam nga wax nañ ko lu yàgg, faalewu leen, mais dafa dem ba xam ne bu leen bàyyee noonu ñu yàq ci deram noonu dafay yomb. Moo tax mu dem jël cabinet d'avocat am, maître sûr nag moom sûr na, il est sûr.
Olivier Sur.
Waaw, maître Olivier Sur moom il est sûr. Nee na FMI nañu ko won yoon bi. Ba tey la ñuy laajte rek yoon bi FMI doon laaj, ñoom moom la ñuy laaj. Bu dee FMI daa gis yoon bi ba ne dañ ko présenté dette cachée boo xam ne mosuñu ko gis ci Afrique gi yëpp, ñoom tam ils veulent vraiment à ce que ñoom FMI ñu won leen ñoom yoon boobu ñu aw ba ne dañoo gis dette cachée. Je
Mais est-ce que le FMI même ne s'est pas perdu dans tout ça?
C'est ça, parce que FMI dafa basé wu uniquement ci les rapports yi ñu ko présenté. Les rapports yooyu ñu ko présenté moom la ñu bëgg Sénégal ñu leeral rapport yi. Mooy rapport provisoire Cour des comptes avant rapport bi ñu génnee officiel bi, nañu ko génnee rapport provisoire.
Et quand Macky rétorque pour leur demander ci ban voies et moyens la ñu jaar ñoom itam pour mën a wax ni dette cachée am na basé wu ci rapport yi ñu ko jox, ça signifie que FMI ci boppam moom dafa réer ci jeu bi nga xamante ne ni moom la ñu nekk, muy coowal dette cachée, Ndiaga.
Réerul de, seen système la.
Wala dañu jaxasoo.
Non, jaxasoo wuñu de.
Jaxasoo am na ci de.
Gis nga.
Ñàkkul jaxasoo am na si de, Ndiaga.
Non, amu ci. Depuis temps colonial ba léegi, tubaab yi dañuy def benn point de damier.
Kàll-kàlle.
Di ñu kal-kale. Lii nag ñun ñoo ci woo FMI mu fekk ñu si. Boo gisee waxul nii wii nii non, yenn saa yi mu ànd ak kii, yenn saa yi mu setal kii, tilimal kii. Maanaam Afrique gépp lay jox exemple yu mel nii, bu amatee mën na leen a tàddeel seen mandat bi ba mu jeex te doo leen gañe dara ci àdduna.
Moytu leen di.
Moytu leen yii. Maanaam FMI ñun lay waxal, ñun ñoo comprendre, ñun lay waxal. Maanaam day bañ ëllëg beneen, maanaam lii dal Sénégal da ciy joxe exemple ci yeneen dëkk yi nekk ci Afrique yépp. Wane ni am na leneen lu gën a am solo ci nit jóge nguuru ba jóge fi ngeen koy topp ci ay nii ak ay nee. Léegi jeu bi ci boppam FMI moo ci am promotion, communication FMI la. Léegi ñi doon wax ni FMI baax na, ñoo ngi topp FMI. Ñi ñu wax ni dañoo sàcc alal gi, ñoom it ñoo ngi topp FMI. Léegi kan moo ci gagné? FMI képp a ci gagné. Mais Macky Sall dafa nekk ci rôle am. Ban rôle moom mooy bi ko réew mi waxee, avocat am dafa joxoñ réew mi ni leen génne leen rapport. Mais bi FMI waxee, dafa joxañaat FMI ni leen génne leen rapport yi wane yuy dëggal ni dette cachée am na. Léegi nag lan moo ci des? Moom mooy Sénégal ci boppam ñu jël affaire FMI teg nee. Waxuma bañ a lebi xaalis de, mais problème mu diggante ci Macky Sall ak FMI ak yooyu nañ ko teg nee.
Mais la procédure est déjà enclenchée.
Léegi nag Macky moom xam nga Macky problème mooy Boppam lay setal.
Ndiaga, fi mu ne nii moom teg nee mënatu la nekk.
Parce que ñu bari ñoo ngi wax ni bëgg na poste ONU bi, bëgg na leneen. Ñu koy invité ci sommet yi gën a mag ci àdduna bi. Bu ñu taqalee deram, war naa wut ay avocat setal. Te Macky mii nga xam ne moo ngi toog pour leeral dossier bi, mooy da cee set te fa mu jëm wóolu na ko. Mooy moom set na ci wicc te fa mu jëm wóolu na ko. Maître Moussa Diop dafa génn wax ni maanaam bi muy yoree Dakar Dem Dikk, maanaam état Sénégal garanti woon na ko moom Dakar Dem Dikk dem lebi xaalis, mais Dakar Dem Dikk moo ko daan fay. Mais ndax port deful noonu? Ndax aéroport deful noonu? Léegi nag ñi fi ñëw nag, maanaam yii ñu andi yëpp moom moo doon tilimal Yàq mooy deru président Macky Sall. Mais fan la mujj? Mooy ñoom lépp lu ñu def du màbb ci seeni kaw, mais ci kaw Sénégalais yi Lay màbb.
lay màbb.
Te loolu wane na ko, mais FMI ci rôle am la nekk.
Mais Mamadou, quand Ndiaga dit que dañu war a jël coowal FMI teg à côté pour mën a xëy na avancer, man je pense que, comme je lui ai dit tantôt, procédure bi moom lancé nañu ko ba nuppi. Yëf yi moom dépassé na waxi teg à côté, parce que askan wi ci boppam ñooy sàkku à ce que boobule dette cachée leer. En tout cas man keneen ko sàkkuwul, man bëgg naa vraiment dette cachée bi leer. Mais bu weesoo loolu, ki nga xamante ne nii moom la ñu tuumaal fi mu ne nii moo taxaw ci ay tànkam di sàkku ci ñëpp nag, les parties concernées, à ce que ñu indil ko lii leeral ni moom leboon na bor bu làqu.
Waaw, man de bu ma doon Macky de, nii mu def laay def.
Waaw.
Looloy dëgg tamit. Weddi tuuma du ragal, waaye setal sa der la. Te tamit nag, wax dëgg Yàlla nag, Macky Sall kilifa la. Mënut li mu am tey liggéey ko ci réew mi ba jóge fi. Aura bu mu am au niveau international, ay mbirum waaw dette cachée ak ñoom seen di ko topp ak di ko sonal. Attention, Macky tamit am na lu mu bëgg. Même bu dul Sénégal, poste internationaux yi fi nekk yi am solo yi muy ONU ak leneen ak leneen, Macky Sall da koy bëgg, bëgg na ci. Beneen bi mooy également Macky a été président de l'Union africaine. Donc yooyu yëpp boo xoolee background nam ak ñoom seen, mais Macky du nangu ay ñu koy takkal ci mbir yoo xamante ne nii jàpp na ne moom joxe na explication bu leer ci yëf yi, mais teewul problème bi dafa persister. Ñaareel ba, FMI mii di institution bi nga xam te ne nii moom leer na ko ne xam na mbir yi la muy demee, moom it mu gëmm ci bëtam ci yenn yi bay dëggal yenn yi. Moo tax kay moom dinañ ko laaj. Oui, dinañ ko laaj ne ko yow ci lan nga basé wu ba dëggal lii nga xam te ne nii nee nga état du Sénégal da ko amee ci ay bor yu nëpp. Parce que mbir mi fa ñu faussé yëf ya mooy ca njëlbeen. Gis nga, buñ ko présenté woon comme dette la boo xamante ne nii état bi am na ko, diis na ci ñoom, nangam ak nangam, du am problème. Bu fekkoon ne dañoo ñëw rek xamal nañu kat mbir yi de naturellement tous les états s'endettent et loolu c'est dans l'ordre normal des choses, bor bi diis na, peut-être balaa bu diisaay bi nag mënoon nañ ci def peut-être arbitrage wala def ci jàngat, est-ce que jaroon na ñu leb lii wala est-ce que bor bi jaroon na muy toll fii, loolu mënoon nañ ci discuter. Mais xam nga mbir yi nañ ko présenté moom moo jégg dayoo. Dafa mel ni ne nit ñu ko présenté ak ni ñu ko comprendre moom mooy xaalis bi Macky Sall ak ay nitam dañ kaa jël nëbb, mieux dañ kaa jël sàcc dem yóbbu def seen poche. Loolu moom mooy problème bi. Macky boo gisee mu jël un cabinet d'avocats, ñu pool d'avocats du moins, ñu ne déet na waaye mu topp leen ci mbir yi, mais c'est parce que ni ñu ko présenté comme un voleur, ni ñu ko présenté comme un malpropre, ni ñu ko présenté comme koo xamante ne kii kat sàcc la, sa waay nag day setal deram. Te loolu ku mu doon yow it, sa waay da ngay setal sa der, parce que ñoom ñi nekk fii nii rek nekk en exercice, am na loo xam ne duñ ko nangu. Ña ngay convoqué nit ñeeg di woo nit ñi ci loo xam te ne nii la ñu bëgg moom mooy nit ñi di leen setal ci par rapport ak yenn yi nga xam ne ñu ngi koy wax.